Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajal kalaami rashidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla mu nangul nu jataay bi te defal nu ngën ji tawfeex te jéggal nu bàkkaar yépp te defal nu tawfeex yi mboolem yi doge ak yi gàllankoor mu musal nu ci dara ci Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu nag, daa mel ni ngi tolloon ci mujjug bunt bi wax ci ngëm, ci fi sëñ bi wax ne id ilmuna alqataiyu laysa yaxsulu illa bi fikratin bi dihnin yaqilu, wa hakada al imaanu laysa yasduqu illa biha aydan ala ma ittafaqu, wa laysa tasdiqun wala imaanu bihi buayda alfikri ya ixwaanu, ka mithli limaani badihatan bihi fal awalu al akmalu faltantabihi. Wa axbaru bi annahu afdalu min cibaadati ddahri bila xulfin yain, idil fata ida tafakkara qawi imaanuhu xaqiqatan kama ruwi, wa dahara alxaqu lahu yaqina fa yaxtawi safaa wa tamkina. Wa quwatu limaani biljabbaari bi qadri taamiqika fi l afkaari, fa adimi nadara fi miraati fikrin maa alxalwati fi l awqaati, yabin laka alxaqu hunaka ya xalil, li annahu sababu ixaani alqalil. Kon sëriñ bi foofu lim ni fi wax rek mooy wàllu xalaat, mooy xam-xam dëgg-dëgg ak ngëm dëgg-dëgg. Balaa mën a am, nit ki daa jëfandikoo xelam, daa jëfloo xalaatam ci kawtee fi suñu borom yi subhaanahu wa taala. Su ko defee nag, ci lay doog a mën a am dëgg-dëgg xam-xam bu leer ak ngëm gu wér ci sunu borom tabaraka wa taala. Kon al ilmu al qat'i mooy ilmun al qat'i laysa yaxsulu illa bi fikratin, mooy xam-xam dëgg-dëgg daal ci Yàlla ak ngëm gu wér ak xam-xam bu leer a leer, xalaat bu wér ak jëfloo xalaat moo koy maye. Loolu la sëñ bi wax foofu. Mu teg ci wax ne itam ngëm itam noonu la, wa hakada al imaanu laysa yasduqu illa biha. Ngëm itam balaa dëgër da nga am xalaat ak jëfloo xalaat da koy lal. Kon waaw, bayit yooyu ci loolu lay wax rek, mooy da caa teg itam ne ki nga xam ne xam-xamam ak ngëmam dafa lalu ci kaw xalaat ba gis amuk suñ borom gi ak màggam gi, kooku du yem ak ki nga xam ne daa gëm-gëm ba bëstal rek. Xam daa gaa yi dañoo gëm nga gëm rek, wala nga juddoo ci ñoo xam ne ñu gëm lañ nga gëm ñi ñoom rek, waaye xalaatoo, xamoo itam fu mbir yi tege li ngay gëm. Loolu la wax foofu, mooy walaysa tasdiqun wala imaanu bihi buayda al fikri ya ixwaanu ka misli limaani badihatan bihi fal awwalul akmalu. Maanaam ngëm gi mën naa baax sax, ki nga xam daa judd rek gis ay mbokkam ak i baayam ak yooyu gëm, mu gëm ne ñoom, te xamul fu mbir yi tege, xamul fu ngëm gi tege, li ñuy gëm xamul lu mu doon, kooku ngëm googu mën naa baax, waaye gee da ko gën a mat, fal awwalul akmalu. Waaw, kon loolu mooy maanaam bayit yooyu. Kon foofu li ñu fi dégg rek mooy xalaat lu am solo la, xalaat lu am solo la.
Xalaat lu am solo la te mooy jëfandikoo sa xel. Waaye nag bu ñu seetloo ci alxuraan, suñ borom dañoo xamal ni xalaate ki nga xam ne daa maanaam xalaat daa am fooy départ daal, daa am fooy départ ak fooy tàmbalee. Gis nga ci aaya ba mu waxee ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albab alladina yadkuruuna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, doog caa teg wa yatafakkaruuna. Fi ne ki nga xam ne dafa sóobu di def ay tudd yàlla ak i jaamu yàlla ba tudd yàlla, leeru tudd yàlla googu dugg xolam ba dugg ci biir ruuxam, kookee nam ay xalaatam day wuutee ki nga xam ne départ gut moom di xalaat. Waaye nit ki nga xam ne départ gut buy xalaat moom daanaka boppam rek lay gis ak i bànneexam ak yëg-yëgam. Waaw, moo tax boo gisee aay bi foofu dafa jiital xalaat. Moo tax nag boroom xam-xam yi ku mel ne Imaamul Ghazali ak nit yàlla yëpp dañuy wax ne ki nga xam ne day doog a jóg di doog a tàmbali, ay xalaatam da ko war a jëmee ci yi gën a simple, te mooy yow sa bakkaari bopp ak sa moy yi ngay def ak sa sikki bopp. Waaw, xool daal sa bopp ak sikk yi nga amee ak nooy fexe ba teqalikoog moom, ak sa jàngoro xol yi nga amee ak noo cay fexe ba mu set ci yow, ba mu génn ci yow. Yooyu moom nga war a jiital, boole koog di xalaat yi la war, muy farata yi la yàlla teg nga war koo jëf, te ni nga koy jëfe xëy na ay sikk di ci dugg ak yéen demee, yooyu nga war a jiital ci xalaat yooyu. Ak itam lu mel ne tey yi nga xam ne mooy tax a mucc, Imaam Xasaali ñeenti mbir la ci wax, mooy maasi yi, mooy yàlla yi ngay def ak sikk yu sew sewaan yi ak farata yi nga xam ne moom la yàlla gàll ci yow ak jaamu yàlla yi nga war a def, yooyu nga ci jëme say xalaat. Ak itam yi nga xam ne mooy sifaatul muhlika, mooy melo yi nga xam ne mooy melo yu xol yi te muy melo yu bon yi, yu mel ni ay bànneex yi ngay topp ak mer ak nay ak rëy ak naw sa jëf ak ngistal ak kañaan ak ñaaw njort ak yu deme noonu. Yooyu nga di ko xalaat di xam li nga ci yor tey jéem a teqali koog moom. Ak itam lu mel ne yi nga war a melowoo ci lu baax, lu mel ne tuub ak maanaam xalaat ne war ngaa tuub, yi lay dal itam ci ay yoo war a muñit, ngay xalaat ci muñ noo koy defee nooy fexe ba sa jikko di muñ, sa jikko di waxtu ne ngay dellu ci suñu borom ci wàllu tuub ak sant yàlla ak ragal ak yaakaar ak dëddoo ak sellal ak yu deme noonu. Imaam Xasaali dafa wax ne kii doog a jóg foofu la war a jëmee xalaat, war a jóg rek tàmbali ca yu rëy yaa rëy nga xam ne tey mën nga boo cee génn mën ngaa bañ a mucc. Waaw, moo tax Imaam Xasaali da ko gàttal ci wax ne ki nga xam ne daal mooy bëgg a tàmbalee xalaat, li jiitu ci moom mooy an yatafakkara fi ma yuqarribuhu ila llahi fa yatihi wa fi ma yubciduhu anhu fa yajtanibahu wa fi dunubihi fa yastaghfira minha wa fi ma xasuna min amalihi fa yashkurahu wa fi shiddati adabillahi fa yatruka almaasi. Day xalaat ci li koy jegeñal yàlla mu di ko def, li nga xam ne da koy soril suñ borom mu di ko moytu, li nga xam ne ay bàkkaar la mu di ko jéggulu, mu di ko jéggulu yàlla, li nga xam ne lu rafet la ci jëfam mu ci sant yàlla te ñaan yàlla nangul ko ko, li nga xam ne nag ay moy la mu di ko moytu kem kattanam, tey xalaat ci mbugalum sunu borom ak nam tare. Kon yooyu mooy xalaat yi nga xam ne képp koo xam ne day tàmbali xalaat daal, yooyu mooy kii. Bu ko dee yooyu nag boo ci xalaat da lay jural ngëm gu dëgër. Xalaat moom ci dox yi ni nit ñu baax ñi ci la bokk, daa mënta ñàkk, daa mënta ñàkk. Waaye nag mutasawwifa yi xalaat yi ñuy wax bokkut ak ñu bare bare li ñuy tuddee xalaat fii. Xam ngeen ne ngeen ko xamee rek, neen ko xamee rek neen ko xamee rek dafa maanaam xel dafa am lu ñuy tudde xel ci doomu aadama. Doomu aadama dafa bari yu nekk ci biiram. Am na lu ñuy tuddee bakkan, Ci moom loolu nag, bu dee nit Yàlla yi niñ koy xamlee mooy dañuy wax ne bakkan mooy wet gi nga xam ne mooy doxal sa jëmm ji nii, nga xam ne mboolem ay mer ak bànneex yi yooyu noonu fi ñu ne ci yow, loolu bu àndee mën nañu tudde bakkan. Loolu nag ak wet la ci ruux, waaye bokkut ak ruux ba tey, maanaam ak wet la ci ruux. Dañuy wax ne xol dafa am ñaari anam, am ñu ne bakkan bi moo am ñaari anam, genn wet goo xam day daa janloog ruux gi, genn wet goo xam daa janloog jëmm ji nii. Su ko defee nag wet gi nga xam ne moo janloog jëmm ji, foofu la ko seytaane yi dikke, su ko dee digal yu bon yi. Nañ génn fii. Dama ne nañ génn. Genn wet gi nga xam ne moom la koy seytaane dikke mooy wetu bakkan gi, comme noonu ñu ko wax, ñoom nit Yàlla yi loolu la ñuy wax. Ruux itam wet ga nga xam ne moom moo janloog bakkan bi googee fa la ko malayka mi dikke. Malayka mi bu ko dikkee lu baax rek lay digle, seytaane moom lu bon rek lay dikke. Iblis nag yitteem mooy di la jéem a digal lu bon ak di la jéem a topploo bànneex. Boo mosee bànneex yi nag léeg-léeg da ngay topp mbirum bakkan mi rek ak wet gi nga xam ne moo féetewoo ak jëmm ji, fàtte wet ga ca des. Su la Yàlla naree dimbali nag, malayka mi yam lay digal ca wet ga féeteeg ruux gi yooyee ngay topp. Su la Yàlla naree dimbali dëgg dëgg nag, ruux gi day am leer gu ca bàyyi ko rek ñëw ci bakkan bi. Bu ko dee nag loolu leer, maanaam leer googu yi moo lay jural nga yëg bànneexi ruux yi ak bànneexub suñu borom tabaaraka wa taala. Xijaab bi nga xam ne moo dox diggante sa jëmm nag ak ruux googu, loolu moom booy faatu moom la ñuy dindi. Fa kashafna anka ghitaak, nga xam ne maanaam ñi am fatxu ci àdduna itam, nit Yàlla yi am fatxu itam, barrage boobu la ñuy dindi ci ñoom. Léegi nag bakkan bii nag dafa bari yu ko composé. Ne li ñuy wax xayaal, muy jeeñeer, imagine loolu monde la daanaka bu kenn xamul fu mu yem ci biir doomu aadama. Monde bu am solo la, ab adduna la daanaka, boo ab adduna boo xam ne xayaal yu bare nga ci. Waaye nag dafa am nag lu ñuy tudde fikr nag ak aqal, mooy li ñuy tudde xel ci nun rek, nga xam ne yuurub doomu aadama fa la ruux gi ak bakka ruux gi foofu lay def fenkat yi muy fenkat, maanaam mu jur li ñuy wax xel. Ni ma ko waxee lu bare bari, kon xel yuur gi foofu la xel di foofu, maanaam li ñuy wax xel foofu lay feeñee, waaye lépp nag ca cosaan la, ca ruux lay dellu. Su ko defee nag jëmmi xel moomu nag buy doog a dugg àdduna fi ne doom gone yi nga xam ne dañu doog a judd fi ne ñoom seen xam-xam bépp day bawoo ci xam-xam, xam maanaam ilmu laduni wa xam-xam ba ruux am ba jógee suñ borom. Waaye bu yàggee ci àdduna bi gis yi ak yi muy gis ak yi muy jànkonteel yooyu lay amaat beneen xam-xam boo xam ne fii la koy xamee. Loolu léeg-léeg moo koy fàttaloo xam-xam yu njëkkee sax. Bu ko defee nag do nit Yàlla ñoom dañoo xam ne boo fexee ba yeexaat xol gi, maanaam yazkuruna li aaya bi wax, alladina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, mooy ñi nga xam dañuy bari tudd Yàlla, wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, maanaam ñooñu bu ko defee buñ ca noppee doo ko caa teg nag di xalaat nag ci màggu suñu borom bi tabaaraka wa taala ak mbindeefi suñu borom yi. Loolu juralaat leen nag yeneen i xam-xam yoo xam ni mooy jur maarifa. Sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan, Imaamul Xasaali day wax ne maarifatu billahi leen rek moo koy maye mooy xalaat, unsu billahi nag moom dikr moo koy maye, dikrullahi subhanahu wa taala. Bu ko dee nag mu am benn sew-sew, mooy nit ki su xasee màgg ba jànkoonte ak àdduna ba ay xam-xamam soppiku, nga xam ne léegi daanaka doonatul ruuxu kese, léegi bakkan boobu yi dugg na ci àdduna ba dëkk fi ba miin ko ba nga xam ne yam xamoon njëkk muy dëkk àdduna yëpp fàtte na ko. Maanaam ruux gi moom daanaka doxalatul yaram wi, daanaka bakkan bee koy doxal. Ni ma ko waxee léegi yaakaar naa compliqué wul.
Nit Yàlla noonu rek lañ koy waxee, dañuy wax ne bakkan dafa am ñaari wet, wet gu féetewoo ruux gi ak wet gu féetewoo ak jëmm ji nii. Moom nag mooy doxal jëmm ji. Su ko defee nag, saa yoo xamee ni maanaam gën naa yittewoo wetuk ruux ga, bu dee leer yay bàyyikoo ci ruux gi mooy toq ci xol bi, di toq ci jëmm ji. Su ko dee loolu it mooy toq ci xel mi itam ak xol bi. Léegi nag wax ne niñ ko waxee léegi itam mooy jëmmi malaayka mi nga xam ne moo lay sa aw yow, ndax suñ ba yonte bi da wax ne jëmm ju ne am na ñaar malaayka moo xam ne moo nekk ci wetam di ko di am lu muy sotti ci xelam, ak seytaane soo xam ne itam dafa nekk ci wetam di am lu muy sotti. Seytaane nag ci wetu gi féeteeg jëmm ji moom la lay dikke, di la jéem a bëggloo bànneex yi àdduna yi xew ci àdduna. Boo ko toppee nag day mujj da ngay fàtte wet gële, nga xam ne moom wet googu day mel ne dañ ko sàkk moom. Su ko wetu bakkan gi nag, bakkan nag dafa am ay système yu bare bare yu ci ne, ni ma ko waxee léegi. Am na xel moomu ci la ne, xol foofu ci maanaam foofu la féete, donte xel xol itam yooyu dafa yuy duggaloo yoo xam daanaka kenn mënu ko expliquer. Nit Yàlla yi dañ la koy xoolee du lu ñuy mën a expliquer ba mu leer dëgg-dëgg. Mbir ruux moom lépp lu ci aju daanaka mën na su ko expliquer nit ki ba mu leer, loolu moo ci am. Waaye moom wetu bakkan moom ñun ñëpp xam nañ ko, ak jëmmi doomu aadama rek mën nañ ne fii bànneex yi daje ci moom ak bëgg-bëgg yi ak xemmemteef yi, foofu la ñuy tudde bakkan li ci ëpp. Loolu itam bu ñu ko boole xel mi itam ci moom it lu ci ne dafa am zahir ak biir ga nga xam ne moo aju ci wàllu ruux. Su ko defee nag jëmmi xel moomu dafa am ay liggéey yu muy def. Mooy xel mooy xalaat, day def tafkiir. Waaleykum salaam. Xel mooy xalaat, day def tafkiir, waaye mooy def li ñuy wax tadakkur, mooy def li ñuy wax itam tadbiir. Ñett yëpp fonction xel la, te mooy day xalaat di fàttaliku itam lu weesu, mooy lépp loo xam ne mas na koo dégg mbaa mu gis ko, am na fu mu koy denc ci biir yuur gi. Su ko defee loolee saa yu demee ba gis lu ko nuru da koy fàttalikuwaat, natt loolee ci lu yees li. Loolu ci anam gu gaaw la koy def nag. Mboolem loo gis rek fi ne daanaka liggéey yu bari la xel mi def ngir xam lii nga gis ni tey, te da koy booleeg yam njëkkoon a gis rek lay fàttaliku. Moo tax dafa may dencukaay yu bari yoo xam ni ci yuuru doomu aadama da koy dencal la weesu woon lépp. Lu ñuy wax tadakkur, loolu ci fonction xel la. Am itam lu ñuy wax tadabbur, yëpp xel da koy def, mooy seetantal. Waaw, yooyu nag foofu la doomu aadama wuute ak yeneen mbindeef yi ci doom yi ci kaw suuf. Yeneen mbindeef yi ci kaw suuf seen xel mënuñu koo jëfandikoo noonu, mooy di xalaat ak di seetantal ak di fàttaliku la weesu woon masalan, ni ko doomu aadama ma ne ñoom àgguñ ci mane ko noonu. Waaye mu am benn sew-sew, mooy nit Yàlla dañuy wax ne Yàlla li tax bàyyiwul nit ñi ñu jëfandikoo, nga xam ne seen xel rek la ñuy jëfandikoo ngir mën a koo jaamu ak dox wuti ko, mooy ne xel yi dañoo wuute. Kenn ku ne fa ngay xalaat jëme daa wuuteeg sa morom, kenn ku ne fi ngay départ di xalaat daa wuuteeg sa morom, maanaam xalaat yi daa wuute daal. Te tey léeg-léeg nit ki li baax fi moom ak li rafet ci moom, boo demee ci ñeneen nit du rafet ci ñoom, du baax ci ñoom. Moo tax ci Alxuraan suñu borom bi mu waxee yowmal xiyaam, su waxee ñëpp kenn ku ne yowma yaqumu ruuxu wal malaikatu saffan laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahmanu wa qaala sawaaban. Sawaab mooy li jub fi yow, moom la doomu aadama yëpp am. Kenn ku ne am na loo xam ne moo jub ci yow ci say xalaat, waaye xàqu nag muy dëgg nag, dëgg dëgg moom suñu borom rek moo ko jagoo. Waaw, qawluhu alxaq wa lahu lmulk ak wallahu yaqulu alxaq wa huwa yahdi sabil. Maanaam Yàlla rek moo mën a wax dëgg-dëgg wér wér. Ak ki nga xam ne nag ni ma ko waxee, ruuxam dafa dund ba not jëmm ji ak bànneexi bakkan yi nii, ba nga xam ne xalaatam yépp mbirum suñu borom ci lay jëm. Kooku itam Yàlla dana ko jox ak dëgg goo xam ni léppam day dëggu, léppam day wér, ay waxam it noonu lay mel. Mi ngoog. Kon léegi nag doomu aadama ngir mu xam dëgg nag Ngir mu xam dëgg kon day jafe, ndax ginnaaw moom xelam mën na koo jëfandikoo, waaye mën na koo yóbbu itam ci lu baaxul. Parce que tey booy xalaat mbir, fa ngay déparé da ci am solo, mën na laa tax a xam dëgg gi ngay wër, waaye boo déparé départ bu baaxul, mën ngaa àgg feneen fu bokkut ak fa nga bëggoon àgg, mën ngaa xam lu bokkut ak, maanaam lu bokkut ak dëgg gi nga xam ne moom nga doon wër. Foofu li may wax leer na am déet? Fi ne ci société yi jullit ñi dafa bari yoo xam dafa ñaaw ci ñoom. Fi ne tey mbirum ngóor jigéen ma masalan, mbirum góor jigéen, jullit ñëpp dañ ko dafa rag, dañ ko rag lu mu ñaaw lool. Waaye boo demee ci yenn dëkki tubaab yi, ñoom loolu defuñu ko jafe-jafe, ndax seeni aada ak seen cosaan yooyu nangu nañ ko. Dañ jàpp ne ñoom nit ku ne am nga liberté, xëy na nangam. Waaye loolu noonu ci li diine yi du jullit rek, waaye chrétien yi ñëpp dañ ko ñaawal. Nga xam ne bët ki koy def sax bët bu ñaaw lañ koy xool. Fi ne suñ société yi kenn ñi mu fee def yu mel noonu di ko fësal wala nit ñi xam ko, da ngay tuxu mbaa nga dem feneen. Bu dee nag ci réewi tubaab yi moom loolu ñaaw fa. Li ma bëgg wax mooy nit ñi dañoo wuute ni liñ jàppee li wér ak li dëgg ak ni ñuy gisee mbir yi day wuute. Moo tax nag foofu nag la suñ boroom nag defal nu nattuwaay boo xam ne mooy misaan bi. Misaan bi mooy sharia. Yabal nay nit jox leen leeru njub ak yoon woo xam ni ci la ñuy natte lépp, mooy làmp bi nga xam ne ci ngay natte, mooy balance yi nga xam ne ci la ñuy natte lépp, te mooy sharia. Mooy li wax ne wassamaa rafaaha wa wadaa al mizan alla tatagaw fi l mizan wa aqimu l wazna bil qisti wala tuxsiru l mizan. Maanaam suñ borom ginnaaw noonu suñ xel yi mënta dox ba gis dëgg dëgg dëgg, mu jox nag nattuwaay boo xam ni balance yoo xam ne ci lañ natte mbir yi, muy sariya. Lépp lu dëppoog sariya loolee lu baax la, lu dëppoog dëgg la. Lépp loo xam ne juyoo na ak sariya loolee da nga dëppoo wut ak dëgg, dëppoo wut ak itam bëgg-bëggu maanaam la wér dëgg-dëgg. Xaw ma li ma wax, yaakaar naa leer na. Yaakaar naa li ma wax leer na, mooy jëmmi xelum doomu aadama. Xalaat ci lislaam dañ ko digle lool, waaye xelum doomu aadama kese mënta yóbbu boppam, xaw mu am niit lu koy niital yoon wi. Fi ne tey say xel, sa xel mën nga koo jëfandikoo. Fi ne tey ci misaal, gis ngeen waa Makka, yonente bi alayhi salaatu salaam ba ko Yàlla yónnee ca Makka, ñoom waa Makka dañ doon jaamu ay xërëm, dañ def seeni xërëm toog di ko jaamu, te ñoom loolu dañu jàppoon loolu rek mooy dëgg. Yonente bi sax fi ne ñoom contre gañ contrôle lépp daa dëggoon ci waa Makka. Fi ne dañu jàpp ne kii nii dafa bëgg indi lu yees lu bokkut ak li fi maam yi bàyyi woon ak li nga xam ne moo wér, ndax xërëm yi moo wér. Seetlu nga wax tey boo demee ci chrétianisme masalan, chrétianisme ña ci ne dañ koo gëm lool. Fi ne nun dañoo bëgg a dañuy yónnee ay nit sax, ay mubashirun yoo xam ne ñëw fii ngir génn nu ci lii ne ngir ñu dem ci chrétianisme, ndax jàpp nañu loolu rek ay dëgg. Nga xam ne moom gis ñu leneen, te li ñuy wax ci lislaam lu ci bari dañ koy jéem a xam argument yi yëpp, waaye teewul lee lañ jàpp ne mooy dëgg. Juif yi noonu, boo demoon ci Perse yi masalan, ñi doon majus yi nga xam ne jaamu sawara, ñoom dañuy jàpp ne loolu rek mooy dëgg, te dañ la koy firil nag. Ñun niñ koy waxee ni waxin woo xam ni du yanu maanaa, ñoom bu ñu la ko firilee day yanu maanaa ci ñoom. Ne nii rek boo demee Inde bari nay diine yu fa ne yoo xam ni ay li ñuy wax hindosiya ak bouddhisme. Boo demee fu mel ne Siin am nay diine yu bari moom lu ñuy wax taoïsme, tawiya ak confucisme, xaw ma confuciya lañ koy wax ci arab. Waaye diine yooyu ña ca ne léeg-léeg ay 300 yàlla la ñu am, waaye dañ la koy waxal ci xel. Fi ne tey ñu bari fi ne ci tubaab yeeg ñii fi ne ñoom lañ gën a nongul ci nun lislaam. Fi ne masalan bouddhisme fi ne tubaab yu bari moom lañ gën a nongul fi ne ci diine yi, suñ diine yi fi ne, ndax nañ koy firee day xaw a dëppoog ñoom seen xel ak seen dundin ak niñ gisee mbir yi ak li lay may maanaam jàmmi biir ak yu dem noonu. Yooyu noonu lañ ko xalaate. Kon xelum doomu aadama kese mënta dox ba xam dëgg ci moom kese, li fekk faw mu am dégg nga am ndimbal. Ndimbal li nag mooy wax yug suñ borom gi tabaaraka wa taala. Fi ne tey masalan kii jaamu Yàlla rek lu mel nan da koy dal, mooy léeg-léeg ay mbir toq ci xelam yoo xam ne yii Yàlla xamal ko, moo xam yii ay mbir toq ci xelam yoo xam ne xam-xam lay doon, yoo xam ne moom day jàpp ne loolu rek a wér fi ne masalan.
Boo jàngee alxuraan rek gis ne lii nii am na maanaam la ma jàppoon wérul. Ne loolu moo sànq nit ñu bari sax ñoo xam ne dañuy dox ci yoon Yàlla, nga xam ne dañuy dem ba gis ay mbir, gént ay mbir, mbaa ñu gis ay mbir yoo xam ni dañ koy jàppe ne lii moom mooy dëgg gi nga xam ne dara mënu ko tebbi. Waaye loolu de maanaam buñ delloo ci alxuraan rek gis safaan ba, nga xam ne ba ñoom dañ war a bàyyi lañ jàpp. Moo tax nit Yàlla yi di wax ne yow bu fekkee ne da nga am xam-xam bu yees, moo xam da nga ko gént wala kii wala luñ la xamal, da nga koy natt ci àndaari sariya rek ak alxuraan ak sunna. Suñ dëppoo nga xam ne loolu lu dëppoo bëgg-bëgg suñ borom la, dégg nga. Su fekkee dëppoo wuñ nag nga xam ne loolee moom mbirum seytaane la wala feneen la jóge wala boog baaxul. Mi nga kon loolu laa bëggoon wax ci xalaat. Xalaat kon lu am solo la, waaye am na yoon. Yoon wi mooy doomu aadama ngir moom kese mu wéet gis dëgg, loolu dafa jafe. Moo tax sunu boroom ci yërmandeem mu tegal nu fi yoon woo xam ne ak nattukaay boo xam ne lépp li ngay xalaat ci nga koy moom nga koy lëkkaleel. Saa yu dëppoo nga xam ne li nga xalaat jub na, soo xamee ne dëppoowut nag nga xam ne li nga xalaat da nga jubut. Loolu sunu boroom wax na ko ba tey ci alxuraan: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi war rasul wa ma xtalaftum fihi min shay'in fa xukmuhu ila allah wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim. Nga xam ne kon yow li ngay xalaat lépp ak li toq sa xel ngir nga xam ne lii wér na ak jub na ak dëgg la, lëkkale kook alxuraan ak li rot ci alxuraan. Su wéree rek nga xam ne yow sa xalaat bee baax na. Moo tax kon du jegee ni ñëpp la seen xel nekk xel mu sell. Ne léeg-léeg ñu wax la fii ne la yi tegtale amuk suñu borom gi, xel mu baax wala mu sell wala mu jub, mu xel léeg-léeg mu dëng, léeg-léeg mu yàqu, léeg-léeg mu ëppal, léeg-léeg mu yées. Xel ay feebar da koy dal, ni muy feebar ni muy dara yaram wi ak xol ak yooyu noonu la koy dale. Xel moomu nag li la koy xamal rek mooy mu làngoog alxuraan ak sunu Yonent bi, maanaam mu làngoog wax yu gi mooy sariya. Waaye bu juyoog moom nag xamal ne xel mi am na jafe-jafe. Waaw, ne tey bi ñuy waxtaan ci fan yee, bu ngeen seetloo waxtaan nañ ay mbir yu baree bare ci tegtal yoo xam ne day tegtale amuk suñu borom bi, nga xam ne ñun ñëpp dañoo maase moom ci ne lii moom mënta, maanaam li muy tegtale mooy Yàlla kese daa am rek. Moom mu jullit ñi gëm adduna bi mën nañ ne sax bu dee 100 moom 90 yi fi ne nii loolu moom lañ jàpp amuk suñu borom bi. Waaye am na ñoo xam ne même argument yooyu la ñuy jël départ ci gis safaan ba masalan mooy ñooñu seen xol seen xel moo dëng. Kon loolu lu am solo la, mooy suñu xel yi nag des ci war a xalaat. Waaye li ngay xalaat nag lu mu la génneel natt ko ci sariya ak ci àndaari, dégg nga, wax yu suñu borom gi mooy alxuraan ak sunna. Ndax wax yu googu mooy leeru gi nga xam ne mooy gindi xol, mooy gindi xel yi, mooy gindi doomu aadama yi. Sharaa lakum min ad-diini maa wassa bihi nuuxan walladi awxayna ilayka wa ma wassayna bihi ibrahima wa musa wa isa ibn maryam an aqimu diina wala tatafarraqu fihi. Yooyu wax na ci yu bare bare yoo xam ne nga wane ne jenn diine ji moo fi mas a dine, muy genn leer gi rek, muy benn làmp bi nga xam ne mooy niital xel yépp di niital. Te loolu leer la moom. Suñu borom wax na ne sharia ak alxuraan sunu yooyu leer la, lislaam ak leer la goo xam ni ñu mel ne bu bërëb bi lëndëm rek, guddi gi nii mu lëndëmee nii, làmp bi nga xam ne mooy génne nit ñoo xam ne fee mooy dëkk ba, noonu la sharia mel ci adduna bi. Yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam wa yuxrijuhum min adulumaati ila nuuri bi idnihi. Waaw, lëndëm gi mooy lépp lu juyoog ndigalu Yàlla, lépp lu dëppoog suñu borom nag. Loolu suñu borom wax na ba tey ne kon sharia ak leer la goo xam ne ci la xel yi di gindikoo. Yaa ayuha nnaasu qad jaakum burhanu min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubinan. Wax na ci lu bare bare. Qul man anzala alkitaaba alladi jaa bihi Musa nuuran wa hudan linnaas. Yooyu yaakaar na ay yi bari na ci lool. Waaw, kon loolu lu am solo la, mooy doomu aadama yi seen xeli bopp yi buñ ko toppee dañuy sànku. Ndax doomu aadama ci moom ngir mu gis dëgg da ko jafe. Ndax ni ma ko waxee léegi, seytaane da ko seq ak malaayka. Su yonte bi daa wax ne képp ko maanaam daa wax ñaar, mooy lammatu seytaan ak lammatul malaki. Mooy seytaane si daa am lu muy sotti ci sa xel, yi toq sa xel ni yooyu dafa wute.
Yenn yi seytaane ko ci sotti, yenn yi malayka moo ko ci sotti. Léegi nag yooyu yow doom nit Yàlla ne dañuy dem ba xàmmee ñaar yooyu, xàmmee seytaane si ak malayka mi, di gis sax malayka mi buy sottee, malayka mi sax dañ koy gis, loolu lépp dañuy dem ba gis ko. Waaye nun simple yi xam nga loolu mënuñ ci, xamuñu ko. Ay xalaat day jekkee rek toq ci yow, mën naa nekk xalaat yu nuru yu jub sax fi ne. Waaw, fi ne mën ngaa nekk di jàng, nga jekkee ay xalaat toq ci yow ne daal man daal ah ñi daaw ginnaaw maa ngi góorgóorlu jàng nii, loolu sax baax na, waaye naa dem ca koñ ba la di leen defali leçon wala di leen jàngal. Yaa ngi dégg, xam nga loolu xalaat bu baax la. Fekk yow ubbi nga buntub li nga amoon ci waxtu moom fi ne yaa ngi ko tàmbali wàññi moom, ndax da nga ci jël tey bu muy tudd ñaari waxtu yoo xam ne ca njàngale mee nga koy def, te la nga ca war a jàngale masalan war nga koo waajal, nga xam ne yaa ngi wàññi waxtum njàng mi moom. Boo demee masalan ñu tàmbali di la jox ay xaalis ak ay weccet, nga gën a fonk loolu, mën nga mujj njàng mi nga doon jàng fii de man nga ko bàyyi. Li ma bëgg a wax mooy léeg-léeg moom buntu yoo xam ne day ubbi ko ci yow, buntu yu baax lay doon lay nuru, waaye mën naa am ay sikk yoo xam ne mën naa dem ba yàqal la. Seytaan loolu yëpp. Léegi nag kon doomu aadama xelam kese ak xel yi kese rek buñ ko toppee dañuy sànku. Wala suñu borom wax wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, wala suñu borom wax na ko ci bëri bëri. Bu ko defee kon képp koo xam ne ay xalaatam dëppoo wut ak lislaam ak li Yàlla digle ak li Yàlla bañ, kookee bul jàpp ne ay xalaatam jub na. Loolu mooy sunu nattuwaay noonu jullit yi. Waaw, mooy képp koo xam ne la muy xalaat ak la muy def lépp dëppoo wut ak alquran, dëppoo wut ak sunna si Yonent bi, jàppal ne kooka ay xalaatam jubut. Loolu mooy gàttal gi, mooy lu suñu borom wax ne wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina. Waaw, ñi nga xam ne bay wuñ xel Yàlla, wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furuta, ñi nga xam ne bay wuñ xel Yàlla, boolewuñ Yàlla dara ci seen mbir, ñooñu bul dellu ci ñoom, bul jëfandikoo seen xalaat, jàpp ne seen xalaat jubut. Ak lum xam nga léeg-léeg mbir dana rafet ci ay nit, ñu wax ko ay baat yoo xam ne surtout fi ne jamono ji léeg-léeg gis ay ñoo xam ni ay baati tubaab lañ lay wax yoo xam ne day neex ci ñoom ak ñañ koy waxal, te fekk baat yooyu fi ne masalan wérut, loolu day am. Waaye nag masalan waxin wañ koy waxee ak baati tubaab yi, koo xam dafa am complexe ci ñoom day tàmbalee nongul ñooña fi ne. Loolu day am lool, day wax ne fi ne tey masalan mbiru ngóor jigéen mi wax ni ña koy défendre ca réewu tubaab yi ñu wax ne liberté doomu aadama nangam nangam, fekk liberté liberté, waaye loolu moom taxul mu baax. Góor jigéen moom maanaam li ñuy wax ngóor jigéen loolu moom mënta baax moom benn yoon ci nun suñ xel boog noonu ak suñu gisee ak ni lislaam gisee. Moo tax li ma bëgg a wax mooy léeg-léeg ab xalaat rafet ci kaw baat yi ñuy jëfandikoo rek ak yañ koy waxe, te fekk loolu xalaat bu baaxul. Mbirum ngóor jigéen moom may wax noonu fi ne boo seetloo ca jamono yi Sayyiduna Luut, xam nga ne jamonoom la ca la mbir mooma feeñ. Booba dëkk ba nga xam ne fa la feeñoon, booba mbirum góor jigéen foofu moo fa ak yewwute, ak yewwute dëgg-dëgg mooy ku cay ànd, waaye koo xam ne àndu ci fi ne kooku fi ne tey maanaam xelam ne yewwut dal, loolu lañ jàppoon. Maanaam société bu doon day am ay mbir yoo xam ni ku koy def kooku mooy ki yewu, mooy ki dëppoo ak jamono, waaye ku ko deful fi ne dëppoo ak jamono wax yewwoo. Te booba ñoom ci digg penc yi lañ daa def, góor ñi góor ñi di sëy. Xam nga loolu moom du loolu moom loolu moom mooy li gën moom, loolu nun mën nu ko dégg sax noonu ci waaw, loolu moom bokkut ci ak yewwute, bokkut ci mbaax. Waaye ñoom booba daf moo doon seen lépp. Waaw, fi ne tey fii nii rek léegi la, waaye am na jamono yoo xam ne fi mu ne ki nga xam ne day tux ni fi ne kooka day moom lañ jàpp ko yow ko civilisé te tux moo te loolu jamono yooyu fi ne weesu na moom. Fi ne ba ci ñi nga xam ne ñooy président yu yàgg yeeg ak yooyu noonu sax, boo gisee ñenn seen photo yi ci koo xam ne day ŋàbb gënn goo xam ne day gudd gudd ba jamono jooju loolu moo doon ak yewwute, nga xam ne tey ku ko def yaa ngi siw, yaa ngi civilisé, da ngaa civilisé, da nga am yeewu, da ngaa dëppoog jamono moderne. Fi ne boo ko seetlu ci jamono Hitler, président yeeg ak nit ñoo ñañ ca daa tudd ñooñu ba ñu ci bari dañuy gis koo xam ne ñu def gënn goo xam ne day gudd tamit. Loolu fi ne weesu nañ ko moom, loolu moom fi ne du yewwute moom.
Mi nga kon lépp loo xam ne daal nit nekk na ci ay xalaat, jàppal ne la ca lu ci dëpp wut ak alxuraan mooy nattuwaay bi. Loolu mooy li gën a wóor fi ne. Léeg-léeg mbir mën naa rafet sax sew ci sa xel nii te fekk baaxul ndax dëpp wut ak alxuraan. Loolu kon mooy nattuwaay bi. Loolu lu am solo la fi ne ci wàllu xalaat. Boo ko xamee di nga mën a nag départ fu la neex mën nga ca xalaat. Waaw, ba mu des yi nga xam dinañ ko wax léegi ci ay sete, waaye xamal ne xalaat moom su dëppoog suñu borom rek ak li mu bëgg jeena booba xalaat bu jub la. Waaye bu fekkee ne dëppoowut ak nag waxi suñu borom ak bëggam ak wax yu gi fu mu mën a jóge ak ku ko mën a wax, du xalaat bu jub. Fa arid an man tawalla an dikrina walam yurid illa al xayaata dunya. Tey ci misaal gis nañ ci léegi sax mi ngi tàmbalee fee jóge, waaye dañuy wax communisme. Communisme am na jamono yoo xam ne moo fi ne. Fi ne tey boo gisee Sénégal parti yi fi njëkk a tàmbali ay parti communiste la yoo xam ni dafa am jamono yoo xam ne ci àdduna bi communisme moo doon lépp daanaka, ndax dafa tegoon ci xalaat yi li ñuy wax al taarixiya al jadaliya lañ koy wax ci arab, mooy marxisme. Li ñuy wax marxisme ay xalaat la yoo xam ne fi ne nii moom ni amatul moom, maanaam fi ne nii woyof na daal, fi ne daanaka tur waa fa des waaye amatul. Mooy nit ñoo xam ne seen mbir bokk na ci la fondement seeni xalaat mooy jàpp ne yàlla amut, li am mooy matériel bi, mboolem loo gisul rek amut. Wax dina ca riis yi nga xam ne foofu la fa lañ àtte. Am na benn waaye bu doon jàngale ci école boo wax baat boobu, ñoom loolu dañ ko doon wax, mooy lépp loo gisul rek jàppal ni amut. Ne leen gis ngeen miir bi, ñu ne waaw, mu ne kon miir bi am na. Gis ngeen nangam, ñu ne waaw, ñu ne gis loolu am na, ñu ne yàlla gis ngeen ko, ñu ne gisuñu ko, ñu ne kon am na. Benn xale ci ñi mu doon jàngal, loolu xam yàlla ko def rek tawfeex yàlla, xale bi ne est-ce que gis ngeen xelum jàngalekat bi, ñu ne ko déedéet, mu ne kon amul xel, amul xel, ndax gisuñu xel, xel kenn gisu ko. Communisme boobu nag li ma ci doon wax sax mooy fi man damay wax ba fàtte sax la taxul may wax dëgg rek, waaye li ma bëgg wax mooy li ma doon wax kon daa mel ne mooy ñoom seen xalaat yooyu, communisme ak taarixel jadaliya ak économie bi ñoom niñ ko gisee, maanaam communiste ak suyu'iyya al uzma boobu nga xam ne dañoo xam ne ci la lépp jëm, yooyu yëpp fi ne tey adduna bi weesu nañ ko. Tey jamonoom ca ginnaaw nekkoon na loo xam ne daanaka moom rek moo fi nekkoon, ba nga gis ne mboolem jàngkat yëpp ku ci bokkutoon day jàpp ne bokkul ci dara. Waaw, mooy loolu daal mooy waaw kay li ma bëggoon wax sa dëgg-dëgg mooy ñu ci bari ci ñooñu ña ca duggoon, boo seetloo xale yi ci jëkk a dugg ñu ci bari bëgg a topp seen bànneex rek moo leen ca dugal, ndax diine da leen di tënk. Xam nga diine day aaye xool jigéen joo xam ne tey tëkkoo ko te da wala mu xaraam loola yi dema noonu, dafay aaye lu bare bari naan sàngara yooyu yëpp da koy aaye. Yooyu nag ñoom buñ ko toppee seen bànneex duñ ko mën a dunde nam leen neexe, te buñ duggee ca yeenee xalaat yi dañuy libéré, nga xam ne tey dara duñu am benn frontière, lu leen neex def, lu leen neex xool, lu leen neex wax, lu leen neex kii, ndax dañuy wax ne yàlla gën a amul moom. Ñoom fii rek dund gi fi ne, dund gi la ñuy kii. Mooy li suñu borom wax fii rek, fa arid amman tawalla an dikrina walam yurid illa alxayata dunya dalika mablaguhum min al ilm inna rabbaka huwa a'lamu bi man dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bi man ihtada. Mooy ñi nga xam ne adduna rek moo leen ñor, ñooñu duggewuñ ko ci xam-xam, xam-xam lalu ko la ñuy def, waaye bëgg a dund seen bànneex moo kii. Moo tax suñu borom wax ñu ne ñooñu bu leen leen topp ci benn xalaat, bu leen ànd ak ñoom ci wenn yoon. Su ko defee nag leer googu kon mooy leerug sariya. Am na geneen leer nag goo xam ne moom leer goo xam ne gu yàlla sotti ci xol lay doon moom, te mooy li mu wax ne fa man yuridillahu an yahdiyahu yasrax sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan xarijan ka annama yasaadu fi sama. Maanaam loolu suñu yonte bi ba mu koy leeral dafa wax ne ak leer la gu yàlla sotti ci xol bi, boo xam ne ci lay xàmmee dëgg ak fen, ci lay xàmmee li wér ak li wérut. Leer googee nag loolu mooy leer suñu borom gi nga xam ne moom la wax furqaan, yaj'al lahu furqaanan wax ci alxuraan, maanaam furqaan lay doon goo xam ne ci ngay teqale diggante dëgg ak fen. Kon xalaat yooyu ma ci wax nii ci am solo la te mun ci ñàkk. Bu ko defee nag sëñ bi kon dafa wax ne Moom xalaat moom yi nag, boo xamee liñ ci wax nii, ginnaaw ba nga xam ne xalaat moom dara ëpp ko solo. Wa axbaru bi annahu afdalu min ibadati dahri bila xulfin yain. Maanaam wax nañ ne dëkki jaamu Yàlla loolu toog ay jamono yu néew xalaat ci ba gis dëgg, nee na Sëñ Tuubaa wax loolu moo ko gën. Maanaam xalaat benn waxtu rek moo ëpp daraja, ëpp tuyaaba, dégg nga, dëkki jaamu Yàlla joo xam ne anta xalaat. Xam nga ñu bare ci noonu ñi da ngay judd rek fekk say waajur nekk jullit, nga nekk jullit, ñu yóbbu la ci daara ji ngay jàng, soo noppee di def ni gaa yi def, waaye mbir yi xalaatoo ci, xamoo lu xew, maanaam li ngay def ni tegul ci kaw ak xam. Jaamu Yàlla gu mel noonu nag la sëñ bi wax ne maanaam gu tegu ci xam ak xalaat ba gis dëgg moo ko gën. Loolu nag sëñ bi wax na ci lu bare bare ci Masaalikul Jinaan. Am na feneen wax na feneen sax ne maanaam min anfasil asiyaa yi amma tafakkuru fa aydan qad ata min anfasil asiyaa yi, mooy boo bokk ci ëpp solo moom xalaat. Xalaat lu am solo la. Wax na itam feneen ne maarifa billahi ci lañ ko mën a amee. Mooy li wax ne wa qaala fi l ixyaai xud tabyini inna nihayata thimaari diini fi hadi dunya xusulul maarifa wal unsu billahi dikran faarifa wal unsu min baadi dawaami dikri amma taarufu fa baada al fikri. Mooy dafa wax ne diine, meññetum diine, diine li muy jariñ, li nga xam ne moom lañ ciy jële lépp ñaari mbir la, mooy wétli ko Yàlla, unsu billahi taala ak maarifa billahi taala. Maarifa billahi taala nag xalaat ci lay juddoo, xalaat a koy jur. Waaye xalaat nag ci anam gi ma waxoon léegi mooy alladina yatu ko suñu borom wax ci alquran, yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna, doog a ñëw. Xalaat boobu nag moo ñu xalaat ni comme ni nga gis ñu kenn ku ne na muy xalaat rek, nga xam ne mën naa àgg foo xam ne du bokk ak fa ñu war a àgg, ndax yoon yam koy jaare la. Su ko dee ak ñaar yooyu kon mu wax nag ne kon unsu billahi moom zikr moo koy maye, tudd Yàlla gu bari moo lay may nga mujj Yàlla di sa wéttal, nga xam ne Yàlla loo wét bu maanaam sa yitte sax bu da ngay bëgg sax ñëpp da nga fàtte la yow kese, dootoo amati xarit, doo amati kenn koy jëflanteel, ndax day neex ci yow nga wéet ak sa borom tabaaraka wa taala, ndax nit ñi ba dañuy xajamal sa wéet googu noonu. Ba mi nga sëñ bi wax na ci yu bare bare ci ay wax na itam ne afdalul amal, ma xalaat mooy jëf ji ëpp ci solo ci jëf yi. Waalam bi annal wa axbaru bi fawqi fikri saa ibadata santi. Loolu wax na ko, wax na ne benn waxtu wootoo xalaat moo ëpp doole, ëpp daraja, gën a màgg di nga am at moo jaamu Yàlla ci lu anta xalaat nag. Wax na ci yu bare bare daal yoo xam ni da koy tagg. Sëñ Tuubaa itam wax na ci yu am solo ci leeral nu yi ñu war a xalaat. Loolu ma ngi ca Masaalikul Jinaan, mel na ne waxtu wi yekkoor moom dana maye lépp, waaye wax na ne yi ñu war a xalaat mooy mbindee fi suñu borom yi la ci jiital. Wa xayru mal abdu yakunu daa fikar fihi samawatu wal ardu fil xabar, mooy asamaan yeeg suuf seeg mbindee fi suñu borom yi nga ci xalaat. Loolu dalay yokk gëm Yàlla. Tey boo xamee suñu borom mbindeefam yi am ak ni mu rëye ak ni mu xereñe ak ni mu nosewoo, yooyu dalay yokk gëm Yàlla subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa wax ne kon li gën ci li nit kiy jëfloo xalaatam ak di ca xalaat mooy mbindeefi suñu borom yi. Mu teg ca nag xéewal yi moo ci topp. Wa baadaha fikratuhu fi niami li annaha tazidu xubbal munimi. Maanaam mu teg ca ne ginnaaw boo bokk na ci yi gën ci wàllu xalaat, ci yi ñuy xalaat mooy xéewali suñu borom yi nga di ci xalaat. Xéewal yi wax naa ba tey ne bari na lool, mboolem lu leen dund lépp ay xéewal la. Am gi nga am rek fi ne xéewal la. Nit Yàlla dañoo wax ne foofu moom la tàmbalee, xéewal mi ngi ci nga am fi ne mënoon ngaa bañ a am di, mënoon ngaa bañ a am, waaye am gi nga am rek loolu mooy xéewal gi jëkk. Bi nga amee nag ba nga juddoo ba tey jii ba keroog ngay génn àdduna, lépp loo fi jëfandikoo rek jàppal ne xéewal la gu la Yàlla yónnee. Tàmbalee ko ci gis yi ngay gis ak kàttan gi nga amee, xool bi ngay xool ak dégg gi ngay dégg ak nelaw yi ngay nelaw ak yooyu yëpp xëy na leeral nañ ko ba tey. Yooyu yëpp ay xéewal la yoo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo. Waaw, xéewal yooyu yëpp nag di ci xalaat, di ci jëfloo sa xalaat, Loolu moom moo gaaw ci jeq ci sa xol bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Daanaka loolu sax mooy dañu neen nit Yàlla yaa ne mooy yoonu bëgg Yàlla. Fekkee bëgg nga bëgg Yàlla, da nga am juddu ci sa xol dëgg-dëgg, del xalaat ci xéewalam yi. Xalaat nag waxuñu daa am ñoo xam ne xéewal moom lañ ko jàppe mooy xaalis bu ñu am wala yu demee noonu, fekk loolu moo ci gën a tuuti. Dangay wax lu bare bare ne tey boo tëddee nelaw rek, loolu nelaw xéewal la gu rëy, ndax da ngay tëdd rek yow di wëlbatikoo ko wëlbatikuwaat, jekk gis ne nekkoo fi, dégg nga, boo demee ba noppalu ba noppalu nga gis ne delsi nga. Maanaam te ay fan boo ko amoon te nelawoo, kenn du xam looy nuru, dootu doonte nit, sa xel sax mën naa jaxasoo. Fi ne ñi nga xam ne dañuy nekk ci am njàng wala am ay fan yoo xam nelawuñ, fi ne seen xel day jaxasoo. Bari na ñuy jaamu Yàlla di wër nii ak di kii nii, te ñu seen ñu jàpp ne kii bi dafay la jax seen xel mooy ñàkk nelaw yu bari. Donte nag nit Yàlla yi dëgg-dëgg Yàlla da leen di féete ci ñàkk nelaw googu, du leen wàññi dara. Waaye li ma bëgg wax mooy nelaw kon xewal bu rëy rëy ngi noonu. Waaw, wax ji ñuy wax rek xewal la. Am na ñoo xam ne Yàlla xañ na leen ko masalan, nga xam ne mënuñu wax benn baat, hu la ñuy wax ak jëflante yoo xam ne kenn du xam lañ bëgg a wax. Waaw, loolu dara gën koy xewal sëñ yooyu même boo amul dara ci àdduna, loolu rek mooy xewal yi gën a rëy. Ak gis gi ngay gis nii, gis gi ngay gis nii dara gënu koy xewal sëñ yooyu. Nag boo ci xalaat ni di xalaat ne tey boo gëmmee bañ a xool fi ne ab diir, gis ne lii mën naa ko, Yàlla mën na laa xañ bët yi fi ne waxtu wu ne man fi ne weesagut, waxtu wu ne mën na ko xañ. Loolu dara gënu koy xewal. Xewal yooyu nag sëñ bi dafa wax ne yi nit ki xalaat yooyu dara jiitu ko ci, mooy di xalaat dégg nga xeewal yi nga xam ne moom la defal. Yaakaar naa lépp du fi xaj, booy boo nu yem foofu rek, boo léegee nu kon ne dama bëggoon a jeexal bunt bi tey, waaye ba yoon yem foofu, bu ñëwee nu dikkaat ci yi ñu war a xalaat ak yooyee xalaat yi la muy jur ak yu demee noonu, dooga nag tëj bunt boobu insha allahu taala. Bu fekkee am na benn laaj wala dara ñu mottalee ko, bu amul nag ñu kii. Man la ma wax keroog nag bëggoon na maa jeexal ci ne keroog maa ngi doon noo ngi doon wax ci meloy suñu borom yi tabaraka wa taala ak yeneen sunu mbokk yenn jullit yi nit ñi nuróole Yàlla ak mbindeef yi, mooy tashbih, nga xam dañ cee wuuteeg ahlu sunna wal jamaa. Waaye itam boo seetloo ci nit Yàlla yi mutasawifa yi, da nga gis ñu wax waxin yoo xam day nuru tashbih, day nuróole Yàlla ak mbindeef yi, fekk wuute na ak ñoom nag, wuute nañ ñoom buñ ko waxee. Maanaam ñaari école yi bokkuñu. École madrasa salafiye yi ñoom bu ñu waxee luy nuróole Yàlla, ñoom wuute na ak tey mutasawifa yi mooy buñ ko waxee. Mutasawifa yi ñoom dañuy jëflanteeg melo yi suñu borom yi ba mos ko. Xam nga melo suñu borom yi ñoom dañoo xam ne dañ koy mos, des ci naan itam ci melo yooyu. Xam nga melo yi suñu borom yi melo bu ne ak i tajalliyaatam ak i jeexitam ak i fenkatam ak leer yam ya nga xam ne moo cay bàyyi ko. Yooyu nag ñoom dañ koy mos, seen ruux di ca naan ci leer yooye ba mu kii. Moo tax buñ ko waxee ñoom xam nañ lañ bëgg a wax, day wuteeg tey masalan ñeneen ñële buñ ko waxee. Xam ne li ñuy wax tajalliyaat ci misaal, mën nañ ko misaal ci doomu aadama rek. Doomu aadama tey dafa am jëmmi boppam, daat dafa am jëmmi boppam, waaye dafa am ay tajalliyaat. Tajalliyaat yi mooy tey nit ki dana nekk bàyyi ci ak njaboot, nga xam ne mooy bàyyi xale yi masalan. Boobu buy jëflante xale ya, bàyyi la buy jëflante xale ya. Waaye fi saase day nekk borom kër ci soxna, nga xam ne foofu moom taxawaay borom kër la fay am. Waaye ba tey ca wet ga mën naa nekk ab jàngalekat boo xam ni day jàngale di jàngale xale. Foofu ustaas rek lañ ko fay xamee, ustaas ak professeur ak yu demee noonu, nga xam ne loolu maa ñami jëflante wet googu rek lañ jëflante ak moom. La seen njariñ yëpp itam ci xam-xamam rek lañ mën a jëfandikoo. Waaye ci wet gi kooku mën naa nekk ab sëriñub suufiyanke, seex suufi itam boo xam ne am ay taalibe yoo xam ni na muy jëflante ñoom wàllu sëriñ ak taalibe lay doon. Mën naa doon ca wet ga masalan ab docteur buy faj, dégg nga, wala mu nekk ab ministre. Maanaam yooyu mooy tajalliyaat yi nga xam ne domaine yooyu moo wax benn bokkut ak sa morom, ña nga ci jëflante it kenn bokkut ak sa morom. Nit Yàlla itam sifaat yi Yàlla moom walillahi almasalul a'la, suñu borom kenn ko misaal ci misaal yi di ko nuróoleeg dara mbindeef, waaye suñu borom melaw mi itam yërmandeem ak dégg nga Ak dégg nga am ak mbaaxam ak ni muy wërsëg, razaq ak tawwaab ak yooyu noonu, yooyu noonu buñ ko seetloo ak ni mu nekk xay qayyuum, dégg nga, dañ wax qudratu ak iraadatu ak yooyu noonu, sifaati suñu borom yooyu noonu yëpp, bu ci ne am na ñoo xam ne masalan maanaam seen digg ak seen borom ñoom benn melo lañ jëflante ak suñu borom, te mooy kàttanug suñu borom gi lay moom lañ jëflante, mooy amal gi mu leen amal ak yooyu moom la ñuy gis, duñ gis yeneen sifaat yi. Masalan am na ñoo xam ne masalan ilmu la ñuy jëflanteel ci melo suñu borom yi, te mooy xam-xamu suñu borom bi nga xam ne yëmul fenn ak yu demee noonu. Noonu laa ko bëgg wax. Tajalliyaat yooyu nag ñoom nit yàlla yi buñ ciy wax nañ cey waxee ci mbirum suñu borom mën naa nuru tashbih bale ma doon wax ne dañ koy aaye moom, te fekk bokkuñu. Loolu laa bëgg a wax. Nit yàlla ñoom ni ñuy dunde yàlla dafa gën a foor, gën a wér, gën a leer, gën a kii. Ñoom dañ ko mos daal, xam nga suñu borom ñoom dañ ko mos, te wuuteeg nag ñee nga xam ne tey moom tàmbaleeguñu sax moom jaamu yàlla, mooy ñiy wax ci tawxiid ak di wax ak ki nga xam ne moom tàmbaleegu ñoom. Yal na yàlla defal tawfeex yi, dégg bu baax li yàlla bëgg te nekk ci daraja Sëñ Tuubaa. Fekk na mënees naa yem foofu fekkee. Waaw.
Ginnaaw boo waxee subhaana rabbiyal a'laa allahumma ighfir li.
Waaw.
Boo neexee nga def beneen istighfaar boo xam ne ñu ngi koy tëgg ci beneen siyaax.
Waaw, subhaana rabbil a'la allahumma ighfir li. Waaw, loolu de yaakaar naa dara nekku ci, maanaam sujjóot ki sujjóot ndax sañ naa jéggalu yàlla ci beneen xeetu istigfaar bu bokkut ak yi ñu jàngale ne ci fiq. Xam nga subhaana rabbil a'la allahumma ighfir li nga wax ko ba noppi doo ko wax yeneen istigfaar, loolu moom dara nekku ci yaakaar naa. Même bu dee ci yeneen fiq yi sax am na geneen istigfaar xam nga bu ñuy wax gu bokkut ak allahumma ighfir li. Bu dee fiqu Shaafi yi am na yeneen yu ñu jàngale, xam nga yaakaar naa am na bi sëñ bi indi ci mujjug kii, mujjug Tuhfatul Awwaa, istigfaar boobu gis naa ñoo xam ne moom lañuy def ci mujjug julli, ci sujjóot. Maanaam loolu dara nekku ci daal ci gàttal gi. Xam nga sujjóot moom am nag yaatu, am nag yaatu. Daa mel ne bu dee rukkoo moom lañ diggee nga yem ci tasbih ak tahmid rek, mooy subhaana, maanaam ba fexe ba boole sàbbaal ak sant yàlla. Moo tax ñu tëggee ko noonu, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Waaye bu dee sujjóot moom boo waxee li ñuy wax ba noppi, ku la neexoon sax nga sax fay ñaan sa ñaan yi bopp yoo xam ne loolu moom dara nekk ci, am na yaatu mel na ne.
Allahumma ighfir li maa qaddamtu wa maa axartu.
Waaw.
Daa wute ay firi daa mel.
Maa qaddamtu wa maa axartu. Waaw, ci misaal.
Daa mel daal maa qaddamtu day firi maanaam li nga xam ne moo nga def ci ay bakkaar yi.
Waaw.
Weesu.
Waaw.
Maa axartu gi di firi maanaam li nga xam ne
moom nga def ci ay bakkaar yu ndaw yu mag.
Yoo xam ne ay bakkaar yoo xam ne boo ko fàttee day waral bakkaar bu mag te nga yéexoon ko def ak yooyu. Moom day firi rek maanaam yi njëkk ak yi nga xam ne defagoo ko. Moom day firi yi nga xam ne yu njëkk def defagoo ko ak.
Loolu moom xam nga koo gis mu di ko firee noonu it ab tawil ak dégginam la ci rek, dégginam la ci rek. Waaye baat yi ni nga ko xamee moom du soppi ko. Maa qaddamtu mooy li nga jiital, axatu mooy li nga xam ne moom nga mujj, dégg nga. Léegi nag borom xam-xam yi dañ ci am seen déggini bopp comme ni nga wax nii léegi.
Waaye boo ci jubloo lii rek moom.
Waaw, yow kay la nga ci jublu rek moo am solo. Yow kay li nga jublu rek moo am solo. Yàlla loolu lay jàpp ci yow. Boo jubloo ne maa ngi jéggalu li weesu lépp ak la ñëwagul kay, loolu lay doon. Ndax loolu mooy suñu borom su yonente bi xam nga wax ne inna fataxnaa laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara. Daanaka foofu la jógee sax. Waaw, te loolu xam nga daa leer siyaax bi mooy la ñëwagut ak lam jot a def, la weesu ak li nga xam ne ñëwagut lépp na ko yàlla jégal. Loolu kay moom xam nga yàlla sax ni ñuy jëflanteeg moom yow lépp, maanaam même boo waxul sax li ngay xalaat rek na nga ko bëggee ci sa xel fi ne daanaka noonu la loolu lay jàpp. Léeg-léeg sax la nga waxut te mu xam ne mooy sa njariñ moom suñu borom dañu wax ne kenn moom maanaam ay jëfam laa tu'allal afaalu suñu borom kenn du ko amul illa daal. Maanaam ñun doomu aadama yi xam nga boo bëggee mbir da ngay jaar ci sabab ngir àgg ca loole.
Tey boo gisee ñiy jàng ñu ci bare ci école yi, ñoom liggéey lañ, dañoo bëgg a am xaalis ba buñ doxale seen kër. Maanaam dañoo bëgg a am soxna, am kër, am luñ ko yore ci kër gi. Waaye loolu nag ngir ñu agsi fa fenn dañuy jaar ci asbaab yu bare bare. Mooy dañuy dem jàngi, génn fa dem wuti liggéey. Bu ñu amee liggéey nag doog a wut soxna, doog a tàmbale di ko ci yor. Loolu mooy asbaab. Doomu aadama ci asbaab yooyu lay jaar. Waaye suñu borom nag dañoo xam ne asbaab yooyu moom du ci jaar. Suñu borom moom lépp lu mu bëgg a def amut lu muy jaar di ngir agsi ci la ci des. Tey léegi nag yow it boo koy ñaanee yow noonu lay jëflantee ci yow. Fi ne tey boo koy ñaan dangay gis koo xam day ñaan ne yàlla naa am métier sàngam. Léegi suñu borom day xam ne yow métier mii nii taxulaa jóg, yow xaalis nga bëgg ak xéwal, te am na yoon wu ci gën a gaaw. Léegi au lieu que mu jox la métier mi nag mu jox la léegi la gën a gaaw. Seet nga la mu wax. Maanaam suñu borom yow sa yéene ak li nga bëgg foofu lay jëflante, foofu lay jëflante yow. Yow day xam ne yow li nga bëgg rek mooy xéewal rek. Yaakaar nga ne nag moom leer rek moom moo ko mën a may. Benn métier moomee boo ca doon dugg mën naa am yeneen i jafe-jafe ak yeneen gàllankoor ak yeneen yu la ca fekk, wala boog mën naa yeex. Dégg nga, te xam na ne yow li ginnaaw li nga bëgg am na yoon wu ko gën a gaaw. Tey mu jaar la ci yoon wu gën a gaaw. Loolu noonu suñu borom noonu la jëflanteeg doomu aadama yi.
Benn laaj bi bëggoon a leer. Mooy ci wàllu xasida Sëñ Tuubaa yi. Maanaam dégg lu bare bare muy wax ci xasida yi naan, waaw, suñu borom defal na sama mbind mu kawe sëriñu tarbiya ak sëriñu tarxiya. Ak kawe na julleeg jaam Yàlla yu bare bare bare. Moom laaj bi tey ndax nit sañ naa jàpp xasida yi te wuti ab sëriñ, far na xasida yi def ko ab sëriñ, ndax loolu Kenn sañ na ko.
def ko sëriñ. Waaw, yow de li nga wax moom xam naa ne moom kii la, mooy sëñ bi bayit yooyu mu wax noonu bari na lool, mooy yoo xam ni day wax ni kitaabati faaqat suyuuqa tarbiya, wala xasidati, yaakaar naa la wax foofu, xasidati faaqat suyuuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuqa tarqiya. Wax ne xasida gi du xasida la wala kitaabati foofu, kitaabati, ah, kitaabati, waaw. Man nag foofu moom taxawaay yi ma ci am ak yi ma wax day wax ne fawqa salaatin qubilat wa sawmi, xam loolu wax na ko. Man nag loolu taxawaay bi ma ci am mooy jëmmi kitaaba laa gis ne bu leeree ci yow rek wax ji dana leer. Kitaabati xam nga dana firi ñaar, dana firi sëñ bi bi toog gi mu toog di bind nii, loolu kitaaba la. Toog gam toog di bind nag moo kawee di nga am julli yi ndong ak yëpp, maanaam moo ko ëpp tuyaaba foofu. Seet nga wax bu noppee ci mbind mi itam, mbind mi ci moom leer ga cay ne ak leerug nongu ga ak leerug sellal ga ak barke ba cay ne dana ndax fi ne tey xasida, maanaam li ma bëgg a wax mooy lépp loo wax nii rek fi ne wax jooju jëmm la ju génn. Ilayhi yasaadul kalimu at-tayyibu, maanaam wax ji day yéeg dem ci suñu borom. Ay wax na fi ne ay fi ne moo tax xasida gi jëmmi leer la joo xam ni ba ci sëñ ba noppee jëmmi leer joojee, maanaam joo xam ne noonu buñ koy jàng, lii ñuy jàng nii day junj jëmm joojee. Yaa ngi dégg? Léegi jëmm joojee nag moo kawe yeneen noonu. Yow ma boo jullee ba noppi jëmmi julli gii nii, xam nga julli léeg ñoo xam da nga koy julli, da ngay boo faatoo sax julli yeeg yooyu ñooy ñëw di la wetli ci, ak yi nga doon def ñooy ñëw di la wetli ci bàmmeel bi. Léeg-léeg nga julli ba noppi ñu jël julli gi sànni la ko, maanaam julli yi nu julli yëpp fi ne ba mu nongu nii ba Yàlla nongu jëmm yooyu leer yi sëñ xasida yooyu ak yooyu jëmm yooyu fi ne moo ko foofu fuuf. Yàlla nga bëgg wax loolu damaa gis ne aw déggin la ci. Léegi nag day am ñoo xam ne ñu bëgg ne kat ah ginnaaw sëñ bi nee na fawqa salaatin, kon léegi yow moom julli gi moom jërul julli. Fekk sëñ bi waxul la loolu, xam loolu nekkul ci li sëñ bi wax, ci li ma ci dégg man. Maanaam nekku waxul ci ne bul julli masalan, wala bàyyil julli bi, wala topp ko te bàyyi julli, wala jàngal te bàyyi julli, de yooyu yëpp waxu ci. Léegi nag yow booy jàng xasida gi nag leer googee ak leeri wax jooj yi mën nay rot ci sa xol. Yaa ngi dégg? Mën nga ci gën a gaaw a am ak nongu, sa xol di ci gën a gaaw a leere, nga gën ci gaaw a jege Yàlla, di ci gën a am itam, gën a jege itam bëgg-bëggu sëriñ bi ak nekk ab murid saadix, yooyu yëpp mën nga cee fekk. Yaa ngi dégg? Ci leeru jàng gi nga koy jàng. Maxaani yooyu daal man laa ci dégg ci baat yi, ci bayit yooyu yëpp. Léegi bu dee ci wàllu sëriñ nag, moom jëmmi salaatu ala nabi rek, sëñ bi wax na ca masaal ne bi annaha tuxni anil murabbi, ki nga xam ne amul sëriñ mën na cee yem walis mi wuti sëriñ.
Loolu wax na ko salaatu ala nabi rek, te xasida yëpp salaatu ala nabi la feeñe la feese. Léegi nag jafe-jafe fi mu ne mooy yoon wi ba mu tàmbalee ba léegi, maanaam sëñ bi ci dundam mosuñoo gis ku ñëw mu yebal ko, mu yemloo ko ci xasida yi kese. Maanaam ku ma saa ñëw dala yebal ci nit ñi, loolu mooy jafe-jafe bi. Dina day diiru ak dundam ku ñëw mën nga ne mënoon na ba mu defaree xasida yooyu rek ay jaalibatu wala yooyu, ku ñëw mu la bismillah jaalibatu nga noonu, léegi jërut nga wut kii. Waaye ku ñëw xam nga dalay xam nga sëñ Sall li mu daa nett li nga xam ne ku ñëw dalay yebal ci sëñ Balla Fally Dieng, ndax da leen daa wax ne tërbiya taqoo la laaj te man fi ne mënatuma taqoo kenn. Wala nga ñëw mu yebal la ci borom Daaru Muxti. Bu dee ceddo yi daa jéblu ak nit yi nguur yi, nit yi ñi daa ay buur yi, ñoom maam Cheikh Fall leen daa yebal. Bu dee séeréer si am na kenn ci kilifa yi ku mu leen daa yebal, maanaam kenn ku ne am na ku mu la yebal. Mujj gi moom xam nga njëlbeen ku ñëw moom moo lay tërbiyaal moom taqal la moom. Mujj gi nag boo ñëwee da lay yebal kenn ci kilifa yi. Boo gisee kilifa yi murid yëpp kenn ku ne am na ko sëñ bi yebal ci ñoom ak ñum la booleel. Léegi loolu nag man la ma ci déggee mooy kon lii nii jubluwuñ ci ne da waroo am sëriñ, waaye liñ jublu mooy day wane rek dayob da nga am waxi Sëñ Tuubaa ak leer ga ak fa mu toll ci mën a def jeexit ci xol bi. Seet nga la mu wax. Moo tax damay kat li gën mooy wutub sëriñ te boole koog di jàng xasida. Danaay leeral itam ne xasida yooyu yëpp ak tudd yàlla yi ci yoon wi yëpp mooy gasoil bi doxal sa xol, mooy dundal sa xol, mooy gasoil bi nga xam ne bu doonum oto moo koy doxal. Waaye ci biir xasida yooyu kitaabat yi buñ ko seetoo foo ko sëñ bi wax mën naa tekki mboolem lim bind fi ne xasida xam-xam a ngi ci. Xasida xam-xam yooyu noonu fi ne mooy maanaam mooy làmp yi niital yi lay niital yoon. Waaye nag oto itam fu muy dawee faw moom ku koy guidé. Waaw, te loolu buñ ko toppee yoon wi du am, boo du jarate ay xalifa ak kenn kon da ngay yor sa xasida rek nekk sa wet. Loolu day tas yoon wi daal. Loolu li waxee gis naa fikra la boo xam ne fi ne ñu bari ñu ngi koy gi, waaye buñ ko toppee yoon wee tas, doo amati xalifa, doo amati kenn, doo amati te ba dootu ko jare. Te loolu yaakaaruma ne moom la sëñ bi doon taxawal. Loolu la ci am ci dégg rek, bismillah.
Waaw, ba tey ndax tànn ab taalibe ndax sañ naa jël benn xasida def ko mu xasida mu koy jël di ko jàng ab lim bu baree baree bari te am ci ndigal.
Te amu ci ndigal.
Waaw, xam ne moom daa sopp xasida gi rek moom.
Waaw.
Jël ko di ko jàng ab lim bu baree bari te am ci ndigal.
Waaw. Waaw, foofu itam ba tey mel na ne dinaa dégg ku mel ne sëñ Basiiru xel ko mi, dinaa dégg mu ne sëñ Sall daana wax ne xasida ak alxuraan moom loolu ci neex rek mën ngaa jëfandikoo. Loolu danaa dégg mu di ko wax. Mi ngi mel ne salaatu ala nabi yi nga gis ak yi nii, waaye nag isnu moom ndigal man moo sama bopp man du ma ne du ma saxal ak xasida di ko jàng te uma ci ndigal masal. Loolu moom doonte man li ma jàng ci xasida amul solo, waaye saxal lépp looy saxal gis naa ne nga wut ci ndigal moo ci gën. Xam nga ndigal wax ji ni mën naa yomb, dafa ñu la sëñ ba dee ko jàng loolu mën naa yomb noonu, waaye dafa bari lu ci ne. Dañ maanaam sëñ Tuubaa fi ne boo gisee bañ ko laajee ci tur yàlla yi nit ñi jële ci téere yi, xam nga ma ngi ca maj moo diwaanu Sulkul Jawaahir, moom laaj nañ ko wax, mu ne leen loolu li ko wuutaleeg li nga am ndigal mooy bu fekkee da ngaa dem ci téere rek gis foofu téere ñu ne yàlla teew nga jël tàmbale yàlla teew, neen loolu da nga ci am yoolu tudd yàlla, uzkurullaha ak wa zakarullaha kasiran ak uzkurullaha zikran kasiran, yooyu yool boobu ñu ci wax ci alxuraan ni nga ko am. Waaye nag nit yàlla yi ñuy wax ci seen yoon yi ak yi nga xam ne moom mooy secret yi nga xam ne moom la moo nekk ci nit yàlla yi, loolu ngir nga jot ci, dégg nga, isnu bi moo la koy may. Ñaareel ba isnu bi itam jeexit yi ci ne mooy gàllankoor yeeg jeexit yeeg yooyu dala koy fegal, loolu am na ci. Bu dee xasida nag salaatu yi moom gis naa ne moom yooyu moom ajut moom woyof na daal, salaatu moom amul benn jeexit moom. Waaye ci biir xasida yi da ci am xasida yoo xam ne xasida yi jihaad la, yoo xam ni boo xëy suba dugg ci di mën nga am jafe-jafe yoo xam ne mën ngaa dugg ci jafe-jafe yoo xam ne dinaa wax ne sëñ bii nii, sëñ bi dëkk Fass, daa wax ne armeel ya nga seen, sëñ Adi Touré daa wax ne armeel ya nga seen ñë fa tëdd ñu ci bari ay tur yàlla leen fa dugal. Waaw, te tey xasida salaatu yi moom, salaatu yi nag moom la murid yi gën a jàng moom sax, dama ne ay jaaliba toog ak yooyu noonu mel ne moo gën a, maanaam salaatu moom daa amul jeexit ju tukki moom. Waaye.
Lu mel ne Asmaa ahlu Badri masalan, maa gis sëñ Xalil Mbàkke mais da wax ne yaakaar naa 88 la sëñ Saliou da leen ko mosoon a jox, waaye ñu teg ci fan rek jëf Mauritanie ak Sénégal seen xeex boobu daa tàmbali, mun leen ngeen génne xasida jàll bi kii bi Asmaa ahlu Badri bi. Asmaa ahlu Badri am na tàngoor moom. Waaw, léegi nag yu mel noonu daal, xëy na ki nga xam ne moom boo gisut, xam nga mën ngaa bañ a gis ku la ci jox ndigal wala yooyu, mën ngaa topp xasida yi, salaatu yi ak kii ni masalan loo li nga xam ne saxut itam loolu du la wàññi dara. Tey boo gisee ab jotaay boo xam dañ fay jàng xasida nga ñëw jàng lu bare bare, loolu du la wàññi dara. Waaye lépp loo ci saxal de, man dama ca gën a tànn mooy nga am ci ndigal, te loolu mooy dëppoog la sëñ bi waxoon ne laa tafalu shay'an bi xayri izni fal isnu shartun, shart la wax, fal isnu shartun fi qabuli shani. Laa tafalu shay'an, shay'an nag dara génn ci, xam nga shay'an mooy bul def dara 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 te moo ci ndigal. Waaye yooyu am solo la.
Dañu woo Sénégal.
Hein?
Fas nañu woo Sénégal, woo Sénégal.
Waaw.
Moom laaj ba xam sëñ bi njëkk géej la ko dafa ginnaaw géej.
Waaw, boobu nag dañ ko bàyyi bii di ñëw, dégg nga. Wañee moo xoolaat xasida, xool ba xam xasida woo seet naa, xam nga fu mu tàmbalee. Waaw, ma ngay bàyyi bii di ñëw, dégg nga, nu xoolaat ko. Waaw, boobu laaj nañ ko bàyyi bii di ñëw, dégg nga, nu xool fekk nu xoolaat xasida yi ba xam yan jamono la xasida yi sëñ bi kii géej gi moom yomb naa xam yi wax dëgg Yàlla.
Waaw, bu ñuy doxal dara ci ndigal nga taxaw jàng rek.
Hein?
Bu ñu doxal ci mbir ndigal daal, nga wër doo jàng. Man nga di ko bàyyi ko dikkaat.
Di ko bàyyi ko defaat.
Waaw.
Loolu moom baaxul moom. Lépp loo xam ne am nga ca digal nii, loolu moom boo ko tàmbalee dañuy wax ne bul ko bàyyi. Ndax
dikkaat yi ndax day aajo nga wutaat ndigal wala du
day aajowut ndigalaat, waaye li baax maanaam dem geeg bàyyi geeg dikkaat bi loolu moo baaxut moom.
Xam nga loolu moom am na liggéey yoo xam ne du génn.
Ah.
Jékki-jékki def lu baax a jàng man sax nekkul ci daal, du ci amat benn takk def gi daal.
Loolu du ci dara. Xam nga même boo amul cafka ci def kit bi ne, xam nga cafka gi itam wur laa sax di def mbir mi fi ne, loolu sikk la su rëy rëy fi ne, waroo koy def ngir yëg ci dara fi ne, def ngir yëg dara fi ne, loolu sikk la su rëy rëy. Waaw, fi ne maanaam cafka yooyu ak yëg-yëg yooyu taxul a jóg, Yàlla moo la tax a jóg wala, waaye kat li ñuy def lépp Yàlla nga ci war a dàkk ak ngërëmam, dégg nga. Yëg-yëg yooyu nag fi ne mën naa sànk nit sax, ndax yooyu xam nga seytaane joom bu yëgee ne yooyu la ñor fi ne mën na daa dugal ci yëg yooyu, ndax mën na la ko yëgal, mën na la wan jurul maanaam ñëw wala sax ngay tëdd mu lay wan ay mbir yoo xam ne ay gént yooyu fi ne sikk la su rëy rëy daal, ñu bari ñoo la yooyu leen dog. Gént ngir gis dara, maanaam def dara, def genn jaamu Yàlla ngir gis dara wala ngir dégg dara wala ngir yëg dara, yooyu sa yooyu moom sikk la su rëy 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 rëy, nga xam ne boo ko yëgut moom fi ne doo ko def. Loolu nag moom sikk la su rëy.
Waaye nga julli wala ngay jaamu Yàlla daal, te gisoo benn du def changement sa xol daal, wax tiwula iñaan, tiwula rëy, tiwula ay yu bon, léegi kooku nan lay defaat?
Waaw, moo dama ne la yow jaamu Yàlla, xam nga bu dee farate yi yëpp moom Yàlla la ko digal rek, yow del def rek. Xam nga jaam lan, nun ay jaam lan, ah Yàlla ne dee leen julli, nan julli rek. Boo yëgee dara baax na, boo yëgul dara del julli rek, dégg nga. Boo ci saxee te Yàlla tax, bu yàggee moom dana la soppi. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, ni ko suñu waxee. Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Aoudu billahi min ashaytaani rajim.